Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala haadil makin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bu tedd bi, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, di yeesal sunu njëbal ak sunu taalibe, sunu cofeel ci mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen siyaara ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru koor, di leen ci ndokkeel, di leen ci ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen, ñaan sunu borom mu defal ñu kàttan ba ñu mën a def ndigal lim ñu sant na mu ko bëgge, yool bi mu ci digge lépp tamit sunu borom def ñu jot ci yërmandeem ak barkeem ak ngëneelam, may ñu fekk ko at yu bari te ànd ko ak tal aku man. Ñu ñëwaat rek ci niñ ko baaxoo defee, waxtaan ci wàllu weer wi, ay leeral tuuti yu bare bare, surtout njuumte yi nga xam ne feeñ na ci. Yàgg nañ koy wax, weer wi saa boo ci juumee moo la koy wax, ndax moom kenn mënu koo juumloo. Mu mel ni ñi nga xam ne ñoo séentoon weer wi ajuma le 1er avril 2022, xëy suba samedi le 2 avril 2022, ñoom ñépp xam nañ ne ñu ngi ci njuumte, ñu ngi ci njuumte. Loolu kenn waru koo ñemee, maanaam ragal a wax, dañoo juum. Ña gën a yeewu ca ñoom nag, am xam-xam ca ñoom, nangu nañ njuumte li, xam ne dañoo juum. Ndax bi ñu xëyee ñoom, bi ñu nee gis nañu weer wi ajuma, ba ñu xëyee samedi ca suba, mboolem télescope yu mag yi nga xam ne dañ koo samp ci montagne yi nga xam ne ñoo gën a mag, surtout boo demee fi mel ni Dubai, Imarat, ca Rasul Xayma, nga xam ne montagne moom mooy bokk na ci montagne yi gën a rëy ci àdduna bi, fa lañ ko samp pour mu photo weer wi ak yeneeni gox. Waaye télescope yooyu yëpp ak appareil yooyu yëpp, bi ñu photo weer wi ba génne ko, astronomie yi yëpp mujj nañ d'accordaat ci ne weer wi lii mooy tegtale ne mëneesu ko woon a gis ajuma ca ngoon. Moo tax ñoom d'accord nañ ne saltana xamaan ak xummaana ak ñoo ne ci dëgg, loolu d'accord nañ ci. Moo tax astronomie yi yépp mujj nañ d'accord ci ne saltana xamaan moo ne ci dëgg, moom mi waxoon ne weer yi mëneesu koo gis ajjuma su dimanche comme noonu ak ñeneen ñi ci des. Kon ñu bàyyi xel loolu. Kon bi ñu fotoo weer wi ci suba samedi ji, ab télescope bi mag yépp foto ko, bañ ko tegee jàngat ko ci xam-xam, xam nañ ne nii mu toll ak nii mu mel, loo xam ne danga gis nga ko ajuma ci ngoon, ñu xëy suba samedi te suba ñu foto ko, biñ ko génnee xam nañ ne lii mëneesu ko woon a gis ajuma ca ngoon. Waaw, loola kon lu jara bàyyi xel la, des ko mëntoon a gis ndax dafa amutoon leeraay buñ ko mën a gisee. Loolu kon na ko ñépp maase xam, astronomie yi dàq nañ gis weer wi ajuma ci ngoon, ndax samedi ci ngoon, samedi ci suba bi ñu machine bi nga xam ne samp nañ ko ci rasul xayma, Ca Imaaraat, te Imaaraat ñoom samedi lañ woor. Waaye bi photo yi génnee, ndax télescope yooyu il faut ñu xam ne moo gën a rëy machine yi gaa yi di tappale yor, te dañ koo samp ci Rasul Xayma. Ajjuma ci ngoon la Saxoodiya ak Imaaraat ak réew yu bari ne gis nañ weer ci seen machine yi. Te gisug machine googu astronome yu mag yépp am xam-xam dàq nañ ko, munta nekkoon ci réewi arab yi. Maanaam réewi arab yi nga xam ne réew yi nga xam ne dañuy làkk arab te nekk ay jullit, mënees foon a gis weer wi ci appareil bët moom waxale su ko, waaye gis ko ci appareil rek réew astronome yi yépp dàq nañ ko. Ba ci seen réew yooyu woor ñoom astronome ya fa nekk dañ koo dàq, ndax tuutiwaayu weer wi nam doon toll. Ndax bu dee Màkkatal Mukarrama jant bi sona 17 minutes weer wi door a so, 10 heures de temps la weer wi am ci jaww ji. Kooku waxuma la bët, waaye ab machine sax munta génne weer wi. Mohammad Shawki, directeur international bi yëngu ci wàllu astronome, moo ko njëkk a dàq ak ñi ànd ñoom ñëpp. Moo tax saltana xamaan bi nga xam ne ñoom ak Maroc ñooy ñaar réew yi nga xam ne ñoo xam ne bu ñu doon seeti njumtal weer ñoom zéro zéro lañuy nekk, zéro. Ñoom duñ jum ci weer, ndax lépp dafa tege ci xam-xam entre science entre charia. Ñaari réew yooyu kenn mësta enregistré ci histoire fu ñu defee njuumte ci weer wi. Ndax bu fekkee dafa sow Màkkatal Mukarrama jant bi 17 minutes weer wi door a so, xam ngeen nan lay tëdd bu dee Maroc jant bi dafay so 23 minutes weer wi door a so. Moo tax ci suba samedi si muy 2 avril, ñoom bi ñu nekkee ci seen koor gi suba googu noonu, télescope yi ñu yoroon di photo weer wi, bi ñu ko photo ba pare, bi photo yi génnee ñu gis ko, lañ xam ne lii xel ak xam-xam nanguwutoon ñu koy gis ci ajuma ja ca ngoon ca 1er avril. Ñu ne kon nag lay saltana xamaan mi waxoon ne weer yi mënee su koo gis, bañ a sukkandiku ci ajuma ja, daal di sukkandiku ci gaawu ne gaawu la weer yi feeñ, xëy suba dimanche ñoo ne ci dëgg. Lii rekk fi ne. Léegi nag weer wi boo ci juumee, sa problème mooy boo ci waxee lu du dëgg, weer wi mooy ñëw ne la waxoo dëgg. Weer wi moom saa boo ko sosalee mu weddi ko, ndax dafa am ay fan yu mu fi mën a am, am ay semaines yu mu fi mën a am, am ay waxtu, am ay heure, am ay seconde. Yooyu du rate, ndax wa jaxalnaa layla wa nahaara aayatayni fa maxoona aayata layli wa jaxalnaa aayata nahaara mubsira li tabtaqu fadlan min rabbikum wa li taalamu adada sinin wal xisaaba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsilan. Gis nga xisaab boobu nisaam daqiiqa la, Yàlla moo ko organisel boppam. Weer du fot, suuf si du am fot, jant bi du am fot, lenn lu Yàlla bind ci yooyu nga xam ne du ko bindal boppam mu nekk jismu boo xam ne benn yajri wala boog muy def li ñu tuddee wala muy taduur, maanaam yajri comme jant bi wasam sa jëriñ mustaqarin laha. Bu dee ci des nga xam ne dañuy kullun fii falakin yasbaxuna, dañuy féey. Yooyu nit amu ci aw yoon, ndax maa tara fi xalqi rahmaani min tafawutin farjihil basara hal tara min futurin. Moo tax nit mooy échec ci ni muy natte ak ci ni muy sukkandikoo, waaye weer yi kenn mënu ko esegal. Ndax gis nga bu fekkee dafa so ca Saudiya jant bi mu am 17 minutes weer wi door a so, gis nga 17 minutes yooyu bis boo xëyee suba ci beneen yoon ba dañ ci dolli 51 minutes, te boo ci doolee 51 minutes Du tax mukk, maanaam day manqué minute yi, day manqué li mu fa war am, day manqué te mënta ne. Waaw, day manqué. Loolu il faut da ngay dellu ci xisaab al falaki mu jàngalaat la ne dafay manqué, parce que 17 minutes boo ci pilisee 51 minutes, 68 minutes la lay jox, muy waxtu ak juróom-ñetti minutes. Nga xam ne ba tey weer yi du man ñaari fan, te weeru ñaari fan nag lu mën a xew moom dana mat waxtu ak 15 minutes. Weeru ñaari fan lu gàtt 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 dana ko mat. Moo tax keroog gaawu ci ngoon weer yi sax amu fi fukki waxtu 15 minutes, maanaam amu fi 75 minutes, amu ko fi, manqué na am minute pour ñu xam loolu. Waaw, ndax 25 minutes moo tax faute bi mooy foofu. Weer bu fekkee danga ne gis nga ko tey, boo xëyaatee suba 51 minutes ya nga cay dool, boo ko ca dollee lu mu gàtt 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 war na ëpp 75 waxtu, maanaam 70 minute ak juróom laa jubu wax, dana ko ëpp. Te nag bu sowee ca Màkka ab te Màkka moo fu mu so, maanaam 17 minutes la jant bi so, am 17 minutes weer wi door a so. 17 minutes yooyu boo ci doolee 51 minutes, 68 minutes la lay jox, du mat weeru ñaari fan. Loolu il faut nit ñi di ko xam. Te Màkka mooy fi ëpp lu weer wi sax ginnaaw soowu jant bi. Yeneen réew yi des yépp matut loolu, matul 17 minutes, ay 16, ay 15, ay 14 ak xeet yooyu. Exemple, su ma ne ko bëggee gën a misaal, jëlal fu mel ni Abu Dhabi, jëlal fu mel ni Abu Dhabi, nga jël ku am sa machine bi nga calcul, nga xool li may wax. Maanaam jant bi sono ba am 14 minutes, weer wi door a so. Loolu boo xëyee suba samedi, boo ci doolee 51 minutes du mat weeru ñaari fan. Makka jant bi sono ba am 17 minutes, weer yi door a so. Loolu boo ci doolee 51 minutes, weer du mat ñaari fan. Pour ngeen xam loolu. Ummaana ak Quds mooy ci Palestine, jant bi sona ba am 16 minutes, weer yi door a so. Boo ci doolee 51 minutes du mat ñaari fan. Nga dem Égypte, Alqaaxira, jant bi sona ba am 17 minutes, weer yi door a so. Boo ci doolee 51 minutes du mat ñaari fan, weeru ñaari fan. Pour ngeen bàyyi ko xel bu baax. Ba ci yeneen réew yi leen topp yépp, te loolu mooy li gën a sori. Fi weer yi gën a sax ginnaaw soo jant bi yépp mooy Maroc ak Sénégal, te ñun mënuñu ko woon a gis ndax weer yi dafa amutoon leeraay buñ ko mën a gisee. Te suñ astronomie yi nekk Sénégal ak yi nekk Maroc yépp jël nañ seen moyens yépp pour mën koo gis te gisuñu ko, te fii la weer wi ëpp lum sax. Ñu bàyyi xel loolu. Kon yooyu ay sew sew la. Bis boo nee gis nga weer wi, fi jant bi sowe ak fi weer wi sowe, ëllëg danga ci dolli 51 minutes, te boo ko ci doolee mutul weeru ñaari fan. Weer yi moo naan la yow mi ne woon a gis nga ma, waxoo dëgg. Léegi nag beneen problème bi du foofu. Li gën a leeral mbir yi mooy ñi um samedi 2 avril, 2 avril 2022, ñooñu dañuy woor fanweeri fan xat xiyan, wala boog ñu dog bis bu bokk ci koor gi, ndax dañoo boole bis boo xam ne bokkul ci koor gi. Ñu ko tàmbali samedi le 2 avril, kenn mënut a fexe ba duñu woor fanweeri fan, ndax bu ñu demee ba ca le 30 avril muy seen séentu bu njëkk duñ gis weer, ndax foofa weer wi day njëkk a so jant bi.
Problème bu yomba gis nga moo tax weer yi ku ci wax ba nga xam ko. Ñi tàmbali samedi koor gi muy réewi arab yi ak seen taalibe yi nekk Sénégal yépp, bu samedi bi dellusee juróomi yoon di 30 fan ci weeru avril, jant bi mooy njëkk a so, maanaam weer wi mooy njëkk a so jant bi. Weer wi day so ba pare. Bu dee fii Sénégal weer wi dana so ba am 6 minutes jant bi door a so. Fooy séentoo weer wi? Kon da ngeen war 30 fan moom ak lu mën a xew. Ndax lan? Da ngeen a boole ab bis bu bokkul ci koor gi. Samedi bokkul ci koor gi. Foofu moo leen koy leeral. Séentu bu njëkk moom, saa boo xamee ne weer wi njëkk naa so jant bi, danga teel séentu bu njëkk, weer wi njëkk a so jant bi, weer yi moo naan la danga maa tàmbali bis bu mu moomut, maanaam dangaa tàmbali weer wi ci bis boo xamee ne du bokku ci. Kon samedi dans la monde entier bi yépp kuy séentu weer wi doo ko gis. Samedi 30 avril ak réew mu mën a doon ci àddina laa wax de, kenn du teg weer wi bët, kenn du ko gis ak machine. Monde bi yépp, waxuma Sénégal rek, waxuma Afrique, Europe, Asie, Amérique, juróomi continent yi, samedi le 30 avril kenn du ne weer waa nga ne ak bët, kenn du ne weer waa nga ne ak machine. Xanaa kuy fen, koo xamee ne moom dafay dox ci ay compte, wala koo xamee ne yoonam nekku ci, day politique wala muy théâtre. Gis nga bu dee ci réewi naar yi, samedi la 30 avril lu mu néew néew néew, réewu naar boo ci dem, réewu arab boo ci dem, weer wi dana njëkk a sowee jant bi lu mu gàtt gàtt 8 minutes. Waa léegi loo xam ne weer wi sono ba noppi, jant bi door a so, fooy séentoo weer wi? Kon weer yi moo xamle ne dañ koo tuumaal, dañ koo tuumaal. Loolu weer wee ko jàngale. Weer yi nee na da ngeen koo tuumaal ndax da ngeen a boole bis bu bokkul ci moom. Weeru koor wi samedi 2 avril bokkul ci weeru koor, ndax suñu demee ba 30 avril weer yi moo naan yéen ñi waxoon ne da ngeen maa tàmbali gaawu, ay fen la, maanaam du dëgg. Weer wi nee na tàmbali gaawu, dimanche la tàmbali, le 3 avril 2021, 2022, 3 avril 2022, 1443. Loolu weer wee koy jàngale. Moo tax jël leen note,
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
jël leen note, jël leen note ngeen déglu li ma leen di wax bu baax. La tara gaa samedi la 30 avril, kuy séentu weer ci àddina doo ko gis, ndax weer wi day njëkk a so jant bi. Bu dee fii Sénégal dana ko njëkk a sowe si 6 minute. Bu dee ci réew yi arab yi lu mu gàtt gàtt, yenn réew yi 7 minute, yenn réew yi mën naa mat sax 10 minute. Kon samedi la 30 avril kenn du gis weer wi. Ku woor gaaw danga woor 30 fan wala nga dog bis bu bokk ci koor gi te tay ko. Te koo dog te bokk ci koor gi nag war ngaa fay ñaari weer yu tegaloo, wala nga goreel ab jaam wala yecc ko. Kon samedi ci ngoon, samedi la 30 avril 2022, 200 pays yi nekk ci àdduna bi yépp, du juróomi continent yi, 550 millions kilomètres carrés, benn mbindaafonu Yàlla bu mën a teg weer yu bët amul, bu ko mën a gis ak appareil amul. Loolu li muy jàngale mooy weer wi nee na dañ koo sosal. Weer wi saa boo ci defee lu dul noonu, moom mooy rectifier tuumaal bi nga ko tuumaal. En 2006 maa ngi fàttaliku suñu jàmbaar ja Cheikh Saalihu ci weeru kor yi wa mu amee ay karab-karab yu bari, waaw, nit ñi fexe ba wari ci ay caaxaan ci loo xamee ne alxisaabul falaki ak maanaam gis weer ci sharia ak gis weer ci fëlëg dàq gisu weer wi, nit ñi tappale ba kori.
Ba ñu ko dee am ñaari fan ñett, am genn kilifa gu ñëw di ko laaj ne ko tey lañuy jàpp ñaata fan ci weer wi. Sëriñ Saalihu ne ko weer kenn du ko jàpp, mooy jàpp boppam, maanaam weer wi mooy dateel boppam. Mais nit ñi moom yurul rek, parce que date boobu Yàlla tegu ko ci nit ñi. Yàlla daf leen a sant ñu jàng ba xam ni weer wi date woo, ni jant bi date woo, nu suuf si date woo. Mu ne ko weer kenn du ko jàppal bis, moom moo naan bis sàngam laa tàmbali. Nam na koy waxe nag mooy ca heure yi ak minute yi la la koy jàngale. Exemple comme li ma wax sànq, su ma nee réewi arab yi naa jël Saxoodiya, parce que suñu diggante ak Saxoodiya 3 heures de temps la, mooy 3 waxtu. Jant ba dafa so ajuma ca ngoon 1er avril, ñu am 17 minutes weer yi door a so. Léegi boo xëyee suba samedi ca ngoon, weer yi day dolli ko 51 minutes, te 51 minutes ak 17 minutes 68 minutes la. Loolu motul weeru ñaari fan, ndax weeru ñaari fan il faut que dana mat lu mu gàtt gàtt 75 minutes jëm kaw, jëm 80 minutes, maanaam jëm 80 minutes jëm ba 100. Te nekk 17 minutes boo ci doolee 51 minutes 68 minutes la. Loolu motul weeru ñaari fan. Moo tax weer yi moo naan la danga maa jàpp ci date bu baaxut, lii du sama date. Waaw, moo tax samedi la 30 avril 2022 kenn du gis weer wi. Weer wi day njëkk a so jant bi bu dee fii Sénégal 6 minutes, bu dee ci réewi naar yi ay 7 minutes, 8 minutes, 9 minutes ba 10 minutes. Moo tax préparé ngeen war fanweer. Ñun ñi tàmbali weeru koor yi nag, fi weer wi tàmbalee nga xam ne mooy dimanche le 3 avril 2022, mën nañoo woor fanweer, mën nañ ko ñàkk woor. Waaw, ndax suñu demee ba ca dimanche ja di premier, maanaam mai, 1er mai, weer yi mënees na koo gis bu fekkee jaww ji leer na, bu jaww ji setee rek ñu gis weer wi, te ñu séentu ko nañ ko war a séentoo. Kon ñun suñu woor fanweer ak suñu woor 29 maanaam ñàkkaana la. Waaw, dimanche le 1er mai bu asamaan si setee buñ séentu weer wi dañ koy gis, foofu rek la tege. Mais ñi woor gaawu le 1er avril, suñu demee ba ca gaawu le 30 avril duñ mën a gis weer wi, ndax weer wi day njëkk so jant bi. Lii rek la. Waaw, xëy na danañ ci ñëwaat ci gën cee indi ay leeral yeneen waxtu ñu toll, ndax ñun ci weer wi lañuy yëngu, xam-xamu biddiw waxtu wu nekk ñu ngi ci, ëpp na 25 mu ñor ñu. Moo tax duñ nangu ko koy lëntal daal. Waaw, duñ nangu ko koy lëntal, loolu ko ci wax loo xam ne tegul ci xam-xam. Fu weer wi nekk ci àdduna bi nag xam nañ ko. Waaw, fu weer wi nekk ci àdduna bi rek xam nañ ko. Réew mu ne na muy séentoo weer xam nañ ko, ak nañ koy gisee ak nañuy déclaré ne gis nañ ko. Réew yépp nag, génnewu benn réew, rawat na réewi arab yi. Commission ya yor weer waag nañ koy séentoog nañ koy annoncé ak fañ ko teg ak yépp ñun xam nañ ko. Moo tax kenn mënuñu cee jaaxal. Bu dee suñ réew mi moom jëlee naa ko. Gis nga li ko tàmbalee 1980 ba 2020, réew yi ara saxoodee ay erreur rek lay def, musta woor baa mu woori ci weeru normal. 40 ans saxoodee am nañ ko, weer yi ñuy woor ak woor yi dara wéru ci, dara wéru ci. Waaw, 40 ans, te am na ñu leen ciy topp nag. Waaw, lu ñu woor ci weeru wér, lu ñu war ci weeru wér. Am ñu leen nekkal Sénégal di leen jéem a raxasal seen fot yooyu. Képp ku naan nag bu Màkka wooree nit ñi dañoo war a woor, kooku ab jaahil la. Benn ab jaahil la, baa muy mag mu réew, baa muy ku jàng ba noppi topp àddina, war a jaam Yàlla jaamu ko ba fàttalam jàngoon. Ñii képp ngay dégg, wala koo xam ne xamul dara ci xam-xamu weer ak ya ca aju, Moom ngay dégg muy wax naan bu Màkka wooree dañoo war a woor. Loolu du diine moom, du diine, du dara. Mu am nag ñoo xam ne ci réew mi ñoom dafa am lu ñu représenté. Mooy dëgg la ay sénégalais lañ, ñu xam leen fii, waaye ay image jàmbur lañ yor. Maanaam Sénégal dafa bari ay Bourguiba. Bourguiba mi jiite woon Tunisie dafa am ñu ko toogal Sénégal ñoo xam ne dafa soppiku ci seen kaw. Ñu ëpp ci ngeen dégg ñu naan su weeri feeñee Màkka dañoo war a, ñëpp dañ ci war a ànd, ñooñu Bourguiba yu taxaw lañ. Maanaam Bourguiba moom mën nañoo wax ne Bourguiba nee na rek, maanaam ay niti Bourguiba lañ. Tunisie lañ jànge woon, caay-caay gam yoroon ak càggane diine ji lañ jël def ko ci ñoom, ñu toog Sénégal di wax. Waaye ku naan Màkka su wooree Sénégal dañoo war a woor, dara xamoo ko moom. Waxuma xam-xamu astronome de, jëmmi xam-xamu diine sa xamoo histoire. Mooy nit day jàng ba noppi topp àddina ba fàttalam jàngoon, te fu mu nekk nag jàpp ne moom fi mu ne lam xamoon xam na ko. Moo tax ñuy def faute yooyu, ñu leen invité ci télé yi ak rajo yi, ñuy def ay faute yoo xam ne ci diine ji, di fatwa yoo xam ne du dara. Bu dee amoon Xalifa Ñas moom daa fët bu caaxaan jeexee. Loolu rek la. Ñuy nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.